Bëgguma war a jël kàddu sax, waaye dangaa tëb te ngay wax lu am solo ci Cheikh Souleymane Niane mii. Moom mii jëfam lu bari daaru la ma fekk, te man dama ne wax mbaaxu waay du wàññi sa mbaax dara. Ñun tànt bi bu ñu neexoon ñooy wax lépp, kenn du fi wax dara, waaye Cheikh Moussa la ñuy liggéeyal. Dafa am lu am solo loo xam ne ca Mburaay dafa il faut ñu wax ko. Mburaay Baay Ñas dugg na fa waaye amul ndam. Mburaay liggéeyu Cheikh Moussa dafa feeñ.
Maba Jaxu.
Maba Jaxu dugg na fa.
Seet Mati.
Seet Mati dugg na fa, kenn amu ca ndam. Ba jinne ji ne leen gis naa sëriñ boo xam ne day ku gàtt la, mu ngi sol yére bu weex, yor kurus gu mel ni jabar, gis naa ko ci biir dëkk bi muy wër, waaye li bëgg du sotti, li bëgg du sotti. Su fi duggee ni ma def ay moromam rek laa koy def. Ba Cheikh Moussa jàpp Cheikh Souleymane Niane mii, Souleymane Niane mii ba muy bëgg a laxasaay ci Cheikh Moussa dafa yóbbaale ay matériel am. Ba mu ñëwee sëñ bi ne ko ndax tàggoo nga, mu ne ko tàggoo naa. Ba mu bëgg ba mu toogee pour toog pour takk laxasaay, ci la ndijaayam ñëw jël si ko. Sëñ bi ne ko demal, matal nga. Li mu dégg noonu man mii dégg naa ko kër sëñ bi, ndax dem naa ba sëñ bi ne ma bàyyi liggéey, waaye taxul ma bàyyi liggéey. Benn bés ku ñuy wax Seet Njaay ne ma xanaa yow soo ñëwoon sëñ bi ne la demal ñibbi matal nga, xanaa doo dem. Kon Souleymane Niane mii loolu la dégg ci kër Cheikh Moussa. Waaye nag madame Mburaay moomu nag mooy benteñe, parce que Mburaay ci ñoom seen séeréer mooy benteñe. Madame Mburaay nag mooy borom benteñe ga. Souleymane Niane mii ay ndijaayam ñoo yoroon tuur yi, waaye ba mu jëlee baatu laa ilaaha illallaah ci sëñ bi di ko sikkar ci biir dëkk bi, ah bés jot ñuy tuuru, Souley ne du dem. Ah jine ndijaay ji dama ne ko xanaa daa fàtte moromam ya, mooy waa kër Baay Ñas ya. Baay Ñas dafa duggoon jox ko ay nit sikkar bi ñuy tuuru, ñoom ñu ne duñu tuuru ji, waaye ña tuuru ba ñuy ñibbi lañ dajeek ñooñu di daw, ñu ne lo di yuuxu, ñu ne lu xew, ñu ne ay yar ñuy dal te gisuñu benn yar.
Bi ñuy àggaat seen kër la.
Dañuy àggaat seen kër lakk. Pour wane kan mooy Cheikh Moussa. Cheikh Moussa mooy Sëñ Touba ci lu amul benn sikki sàkk. Dafa soloon fële yére bu weex, ñëw solaat ko fii, boole ko yére bu ñuul ba di ko aawante. Moo tax ñu bari xàmmeewuñ ko, waaye moom la. Sëñ Touba nee na du ma dee, dee maa nga ne jëm ci jeneen jëmm jur suma jëmm ji. Waaye lan mooy jëmmi Sëñ Touba? Su ko defee nag mburaay, ñu ngi ci mburaay, maa ngi bëgg sax def ni lamp doon def sax, waaye foog ñu wax ci mbudaay, parce que Cheikh Souleymane Niane mënu cee wax te mbudaay maanaam liggéey Cheikh Moussa dafa feeñ comme ni mu nammee feeñee fii. Fii dafa tàmbali, ndax man fii ba mu fiy ñëw dañ damaa tëdd Ndakaar, ñu woon ma guy goo xam ne mu ngi fii ci yoon bi. Ma ñëw wax ko ñii ne leen guy gii lañ ma wan Ndakaaru, te guy boo ne guy ne benteñe xaw na méngoo. Dégg nga de. Léegi nag Souleymane Niane mii dem na ba nga xam ne ci gàttal rek buy waxtaan ci yàlla sax ñu di ko xëpp suuf, di ko sànni ay xeer, ndax booba bi mu xasee guy gi, parce que jinne ji da ko ne su fekkee li muy woote dëgg la, na ñëw xas ma, na ñëw xas garab gi ba xam li muy woote dëgg la wala du dëgg. Ci tënk rek, ndax dafa tëdd ba guddi ñu won ko ne leetaru Seydina Omar ba mu joxoon Niilu Misra ba, ndax gi dex ga dañ ko daan neexale ab jànq.
Niilu Misra.
Ba mu jëlee leetar ba nag sànni ko ci géej ga, booba la géej ga gëj a laal ab jànq. Ñu ne ko leetar boobu mooy sémmiñ wi ci sa rondal gi. Ci la moom mii ci xaaju guddi mu yëndu ci rondal gi, gis fa sémmiñ, jël sémmiñ ba rek jubal ca tuuree ay 4 heures du matin, xaaju guddi. Ba mu jubee Yi la seen lu toll ni poto lampe def bleu, def noir, blanc, gudd, waaye faale ko. Mu ñëw ba ci Benteñe gi, xas ko, xas ko, dëggate xàmb yi, rajaxe lépp, ñëw nag jël xasit mi, ñëw ci diggu kër gi comme nii, sotti ko ci duggu néegam. Moom mii moo ko wax, ma koy dégg. Nee na ba mu xëyee tuuti mu tiit, dem na bay tiit ndax giir giir gi, nit ñi ni ñuy tëb di dal di dóoru ci suuf rek, mu daal di takk fitam. Ñu ne ko nag comme jinne ji yow, ah, man nga lii ci moom, yow nag ñoog yow la, dootul yaa jinne ji waaye ñoog yow la. Ca guddi ga nag la Benteñe ga buddee ko, mu mel ni avion buy riir, toxu toxu. Léegi nag
Leeru Serigne Touba, jël nga leeru Maam Sera Faal te ñambe ak sangum Serigne Fallu yaram nga. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah ya Rasul. Jël nga leeru Serigne Touba, jël nga leeru Maam Sera Faal te ñambe ak sangum Serigne Fallu yaram nga. La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Cheikh Souley, dañ lay jox nga yeggale, waaye loolu mënuñu ko ci woon a ñàkk wax, parce que mënoo toog fii naan man Mbudaay laa dëkk, Cheikh Moussa nii la fa def, nii la fa def, te Mbudaay ak Kiwi gii ñu ngi xaw a bëgg ta bokk taarix. Tey boo demee Mbudaay, ñépp a nangul Cheikh Moussa Cissé, ndax xam nañ ne lii mu woote mooy dëgg. Kon nag ah, loolu mënuñu ko ci woon a ñàkk wax, ndax xale yi léeg-léeg dañu koy bëgg a wax waaye am lu fàtte. Man mii sax am na lu ma ci fàtte, waaye kon ñu ngi rafetlu bu baax a baax sa teewaay. Jërëjëf.
Bismillah, jege seen, jege seen.
Oxuna cooxta ñaan to tiga leeronga Seen jame daro haga cotu galena Roga cooxta aris ke gidma oxuna lalta ñaan la tiga leeronga Seen jame daro haga laltu galena Roga lalta aris ke gidma Fati gidma Roga yaal sa codayna sa njam ne Mam jame daro tuleer ina rogo. Fati gidma Roga yaal sa codayna sa njam ne Seen jame daro tuleer ina rogo. Seen jame ñaanana yaal daaru ñaanana ke Roga jegna faka yola yalile. Seen jame ñaanana yaal daaru ñaanana ke Roga jegna faka yola yalile. Yoon na fa Seex Musa, yoon na fa Yàlla baax. Yaal daaru doyu tuleer xaajal na leer toolam. Ngidim yo Roog yaal, ngidim yo Seex Musa. Yaal daaru doyu tuleer xaajal na leer toolam. Ngidim yo Roog yaal, ñaan ngidim yo Yàlla baax. Yaal daaru doyu tuleer xaajal na leer toolam. E saruhulaahi leene ga cootegu te jame daaru coota ala Roog yaal. E saruhulaahi leene ga laltegu te jame daaru lalta ala Roog yaal. Ma Bamba Tuuba leene ga xoytegu te jame daaru xoyta ala Roog yaal. Ma Bamba Tuuba leene ga cootegu te jame daaru coota ala Roog yaal. Fati gidma Yaal daaru doyu tuleer xajal na leer salaam. Murid ke ga yotono ke jame daaru la. Arif ke jotama ma Bamba feeña miñaay. Murid ke ga yotono ke jame daaru la. Arif ke jotama ma Bamba feeña miñaay. Se jame nan naram wa, se jame de kapulwa. E ñoowe nga yo ɗeetit ke jame daaru la. Se jame nan naram wa, se jame de kapulwa. E ñoowe nga yo ɗeetit ke jame daaru la. Ke mbiñatalo se jame laltumen. Allahu kukolea golana rogoya. Se jame ñaanana ya daaru ñaanana. Ke Roog a jegna koy ke yoona fiyani ren. Ke maak we wiin a mbaɗa to mbagirano ndaw. Se jame laltumen Allahu rogoya. Ke maak we wiin a mbaɗa to mbagirano ndaw. Se jame laltumen Allahu rogoya. Ke jame ñaanana mo ya daaru ñaanana. Ke Roog a jegna koy ke yoona fiyani ren. Xa jame layu meen, xa jame simtu meen.
Jërëjëf, jërëjëf.
Allahu bugole golana rogoya.
Jërëjëf, jërëjëf. Sang bi, nga baal ñu tuuti rek, ñu seen tin yeggali.
Waaw, sang yu tedd yi, ñu ngi jégalu bu baax a baax. Sang bi, jërëjëf. Waaye dama am lu ma tàmbaloon, ma ne lu bokk dafay nuroo, te bëgg naa ko yeggal. Sang bi, maa ngi ci jégalu baax ñaar la ko dal te mu daay séeréer ba mu dàq jinne ja, ba jinne ja dem yoon. Suñu Borom daa feeñal lu mel noonu ci Pambal gii. Gis nga at mi fi xam-xam bi duggee mooy l'an 2004. Balaa booba mu wax leen ki doon sikkar léegi mooy Serigne Mame Gor Diouf. Li muy sikkar ci séeréer la koy sikkar, séeréer si njàmbee waaja.
Te booba dem na ci chrétien ba def communion.
Te mu ne dem na ci christianisme ba dem communion.
Def communion.
Sore ci lool. Bay jiite mbooloo. Waaye nag ki Yàlla womat ci boppam kenn mënu ci dara, ndax kenn ku ne fa la Yàlla boole fa fu jëm. Yàlla da koy fi nga bokk na. Kon mbokk yi, bi mbir ma demee noonu l'an 2004, tuur yi nga xamante ne maanaam am nañ ci tund Pambal, tuur yeeg a bari. Billahi lazi la ilaha illa Allah. Waaye nettali nañ ma ne depuis 47 ans gëjoon nañoo tuuru ñoom tund Pambal gépp lexaare gi. Ça fait 18 villages ci lañ gëjoon tuuru. Bi xam nga bi ne carax biir Pambal ba coono jot, tur bu ci nekk da ngaa dekkiwaat. Billahi lazi la ilaha illa huwa. Ak moomu nit ñi dañoo wax ne dëkk bi dañoo ndóol, dëkk bi dañoo mel nii, dañoo mel nii. Nit ñi lu ñu war a def? Mu ne dañoo war a wut nag wu ñuul, tër ko, rendi ko xeet.
Allah.
Te ndox ma dëwlin du ko togg. Xam nga lu koy togg? Ndox kese moo koy togg. Te kenn du ko rendee ndeyjoor, lu ñu koy rendee càmmoñ. Te wa amul wax bismillah. Kenn du saw sax. Ñu woo leen ñu dem tuuru ji. Ñu ne leen maanaam ñun tuur ba bu fekkente ne moo ñu yilifoon, tey ñooy di kilifaam. Ñu dem ba ñu leen maanaam bu fekkente ne gindiku leen ci loolu, Yàlla dimbali na ba gindiku ci loolu. Ndax ka ca tur ba xam nañ ko. Tur ba boo fa demee ab onkolo maamu mbëtt moo fa nekk. Billahi lazi la ilaha illa huwa. Diw gàcce galama.
Ab bar, bar la, bar.
Moom ñu tuddee bar. Tur boobu maanaam bu fekkente ne maanaam daf la soxla te ñëwuloo, mën naa moyal sa gémmiñ mu joy. Balaa ngay am jàmm di nga tuur deret te tur ba soog a am jàmm. Billahi lazi la ilaha illa huwa. Waaye ba xam-xam bi duggee Pambal, li fi nekkoon ci tur yëpp dañoo dekki wax ndeysaan. Te ñun bi ñu juddoo ba ñu toll nii, suñu waajur yi mosuñoo wax ne kaay leen tuuru. Ba xam-xam ne carax ñun ne kaay leen tuuru ji. Ñu ne maanaam loolu nañu lakum diinukum waliya diin nga wax ci yéen.